Xanaa loolu Loolu am naa ci droit nag.
Ousmane génn na. Élection Sans ñooñu du neex.
Grand nag, sama waay nga. Tey ñan ñoo yéeg ci kaw tribune bi?
Ñooñu noonu ma tudd.
Waa Parti démocratique sénégalais ñoo ne nongu ca kaw. Ah, dañoo dem Cour suprême.
Waaw.
Moo tax it xam nañ ko, yéeg nañu sa kaw tribune ba. Toog jàkkaarloo xoola askanuk Sénégal ak waa Cour suprême.
Lan?
Looloo tax Mamadou Fofana nee na comme fa ñu jëm a tax. Yéen a kaay laaj ci tribune.
Ah, nee na ko la.
Nee na mbaadu fa ñu jëm moo di tëggaat processus électoral bi. Mbaadu fa ñu jëm moo di tëggaat processus électoral bu ñu waxee tëggaat processus électoral bi, maanaam fa ñu jaaroon ñu jaaraat fa.
Yëf yaa nga.
Gaa ñi postulé waat.
Oui.
Kon dañu Toog.
Xëccoo ji waat. Ñu defaat casting.
Ñu bëri nañ toog de.
Man ba ña Boobaa kañ bu ñu defaatee casting, ñi jotoon jàll ñu bëri.
Boobu casting.
Non, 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 non.
Donc ça veut dire tout simplement.
Non nag, Non nag, non, attends. Bu ñuy def reprise, au moins Les acquis, oui, des 19 candidats.
Ñi jàll. Ah.
Ñu préserver ko. Maintenant, ku bëgg a désister au profit d'un autre candidat.
D'accord ma ci loolu de.
Nga ne?
Mais ñi nga xam ne dañu wax ne double nationalité ngi seen doon, dañ leen di bàyyi ñu jàll.
Non, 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 on aura l'occasion de voir ça.
Après,
De régler tout ça.
Waaw, moom laay wax kay, man na crédible rek.
De régler tout ça.
Man na crédible rek.
Mais ñi jot a jàll moom.
Ñi jot a jàll 19 yi.
Ñoom peut-être fu ñu leen di soumettre.
Mooy double nationalité
xool double nationalité ak quitus.
Man loolu d'accord naa.
Loolu amul problème.
Parce que man, tant que ñoo ngi bàyyi ay erreur di jàll, man damay jàpp ne élection yi crédible lul.
Mais on a parlé de parjure pour quand même par rapport à certains de ces 19 candidats.
Parce que
Ñu réglé waale ko.
Maintenant, le temps ñu koy régler, peut-être ça prendra au moins 4 mois, dinañ mën a lijjanti.
4 mois?
Ah oui.
Mamadou, yaa ngi yóbbu ba 4 mois, ñun dañu bëgg génn si lii.
Man daal élection Nanu ko tëgg.
Réew mi di dox.
Yéen juin ngeen
Non, fast track lañ koy def, nañ ko def fast track.
Fa ñu jëm a tax.
Fi ñu jëm a tax kon.
En tout cas, ndax dañu jëm ci tas Conseil constitutionnel? Parce que buñ tasee Conseil constitutionnel mooy tëggaat dañu processus bi.
Ak lu mu neex neex neex, bul fàtte ne Macky ne na la dëree dem yoon.
Waaw, te nag lu mu neex
Démission mën a am.
Te Ko.
bu leen fàtte ne Macky ne day dem. Conseil constitutionnel fàttali na ko.
Waaw.
Dëggal ko. Kon nag Amadou Mame Diop na waajal.
Ah, bien sûr.
Ah, baax Wërsëg da lay dabee fu ne.
waxoon naa la mooy futur président au Sénégal.
Amadou.
Amadou Mame Diop de, xam nga ne ku ko waxoon.
Déjà.
Ah.
Dénk nañ ko parti bi de.
Amadou Mame Diop de, non, wërsëg da lay dab fu ne. Fa nga ko yaakaaree woon. Amadou Mame Diop, président de la République.
Borom.
3 mois, 90 jours.
Non, man bu dee pour une semaine sax moom bëgg na.
Ah.
Oui, dans son CV.
Day dugg ci CV bi.
Ouais. Bah, vous comprenez pourquoi alors les gens s'en mêlent les pinceaux comme ça.
Nee nañ fu mu nekk nii.
Kéba Seck waykat rek war nga tax ñu xam ne.
Waaw, Kéba Seck.
Wërsëg day dab doomu aadama.
Sunu xarit bi.
Waaw,
Moo daan def première partie kii, mag ji.
Mag di Papa Thione.
Ousmane, non, non.
Ah non, Ousmane kii. Ousmane Seck.
Kéba, ñun fa lañ ko xamee ñun. Moo daan def première partie Ousmane Seck.
Ousmane Seck. Ousmane Seck.
Moom mu ñëw. Moo daan def première partie, après kii ñëw door affaire, mais mujj gi moom mooy def lépp. Kéba Seck dañ ko bëgg.
Loolu la Yàlla dogal.
Le sort du scrutin entre les mains de la Cour suprême. Fu mu nekk nii nag, Cour suprême la ñëpp xippi seen i gët di xool. Àjjumay Cour suprême tey jii.
Fan jëmata.
Le PDS, ndax dinañu am ndam ci xeex bi nga xam ne tàng na lool?
Nañ ñu létt daal balaa heure juma. Wala ñu firi ñu.
Ouais, justement, vraiment, est-ce qu'ils auront gain de cause cette fois-ci? Se sont tant battus.
Waaw, ndax xeex bi tar na de. Avant nga ne avant ñu julli juma.
Waaw, nañ ñu létt.
Et ils nous ont tant retardé parce que.
Waaw, mais bon, retardé ñu xam nga action réaction.
Tout ce report-là.
Non,
Thierno Alassane Sall moo def action, ñoom ñu réagir.
Ci processus bi la bokk.
Si seen droit la ñu nekk.
Seen droit la.
Mais ça nous a tant retardé. Faut quand même l'admettre. Si on en est là,
Est-ce que retard bi foofu la jógee?
Est-ce que déparé wul ci Thierno Alassane Sall?
Oui, mais c'est bien sûr cela.
Non, tardé moom àdduna ba am na ba pare, danoo tardé. Élection yi waroon a am kañ? Février. Ñoo ngi ci lan?
Mars.
Ah, très bien. Man weeru mars bi ñu ko def rek sama weer wi rek ah.
25 février.
Te Mamadou Fofana nee na fa ñu jëm a tax.
Wa fan jëm a tax de.
Phase finale du protocole du Cap Manuel. Nee nañu wax lu ñu waxtaanee woon ca Cap Manuel, daanaka yegg nañu si cëppaandaw ga. Maanaam Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye libéré nañu leen.
Kon waxtaan amoon na.
Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee na la ñu waxtaanee woon sa Cap Manuel.
Waaw. Yemb na.
Yemb na léegi.
Am na ku ma dégg tey ci médiateurs yi. Ñi ñu doon lim ci médiateurs yi bokk. Nee na maa ngi gërëm Macky Sall parce que lam ma waxoon lépp def na ko.
Ah, très bien. Kon gor sa wax ja.
Xaw ma nag ndax de l'autre côté Ndax de l'autre côté am na luñ ko wax am déet.
Kon Ousmane a ci des.
PDS du ay fo. Waxal Simon Faye, PDS du ay fo.
Kooka la.
Honorable député Mame Diarra
Moom la waxam.
On verra.
PDS de.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Du parti poste.
Parti yóbbaale ma it.
Déedéet.
On verra.
Ay kàngama fa
Mais Mame Mbaye.
Ah, Lala Aïssa Fall nee na décoré na la ci li nga ma way.
Oh là là.
Waaw, moom kii moom maax moom.
Waaw.
Dañoo bëggante.
Waaw, dëgg la, ca xol ba la.
Mu ngoog Ousmane Sonko démb mbooloo mu takku ñoo ko gunge mox Bassirou Diomaye Faye. Nga gis Bassirou nekk ci oto bi ne yëkkati loxo yi.
Am na Mayu Yàlla moom.
Non.
Dañ ko koy nangul.
Waaw, dañ ko koy nangul nag.
Am na may Yàlla.
Mbooloo ngi ci ginnaaw.
Ngala nag qu'il fasse bon usage de cela.
Nee nañ marée humaine à la cité Kër Góor gi.
Voilà.
Démb foofu sànni mbàtt mu takk, ñu si bëri fa la ñu xëdde. Fa la ñu nekk gunge ko, kontaan, fësal seen ak mbégte ci kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak seen candidat di Bassirou Diomaye Faye, ndax Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye moom mooy Sonko. Donc le fonctionnement de la justice paralysé. Nii la ñu teertoo kon ay maître Aïssata Tall Sall. Ñoom waa justice ña ngay yëngu-yëngal. Maître Boun Aya Malick: le Forum civil n'est pas une organisation de la société civile marionnette. Réponse de Birahim Seck, accusé donc de passivité par le PDSA. Waa PDS tamit ñoom it moom man ñoom nag PDS tamit ñu ngi dóor ay kurpeñ rek, ñu ngi dóor ay kurpeñ rek. Laas yéene kaay daal di dikk ci Ousmane Sonko. Ndeysaan, ree ju neex la yor nag ci photo bi. Gis ngeen Ousmane Sonko, macha Allah. Bassirou Diomaye Faye ñëw def fas kanam gi. Ah, xoolal fas kanam gi. Ousmane Sonko ñëw ci photo bi may ree ju neex. Xam nga, laas yéene kaay nee na Sonko et Diomaye, application de la loi d'amnistie. Daanaka nag lii la ñu doon xaar, mujj nañu génne, accueilli en héros. Daanaka foofu nag démb ay héros la ñu leen def. Nit ñi bawoo fu ne, am na ñoo xam ne dawee fu ne, doxee fu nekk ngir nag ñëw mën a teew ci li nga xam ne mooy teertu kii di Bassirou Diomaye Faye ak nag Ousmane Sonko. Laas yéene kaay dikk, Macky Sall précipite la fin du régime. Yéene kaay bi dikk na ci lii rek. Maax Alima Ndione keroog ñu ngi ci doon waxtaan ci Zik FM. Publicité sur les médicaments, parce que na façon médicament bu nekk léegi ngay gis ci TikTok bi, lii maye yaram, ñii maye ginnaaw, lii maye dënn, mais loolu baaxul, nañ ci bàyyi xel.
Moo tegul fenn. Ni ñu ko non, et puis ni ñu koy jaayee sax moo garaaw.
Non, kenn xamul luñ koy jaayee.
Partout ci plateforme boo gis bu ne ñu ngi ko fay dugal. Ci loo xam ne produit boo xam ne yow benn pharmacie wala amul dara loo xam te ni lu jaar yoon la, lu ko homologué, du benn bànqaas.
Nga ñëw di ko jaay, nit ñi di ko utiliser. Am ñoo xam ne dañ koy naan, ñi suppositoire, lu nekk la ñuy def. Di cancer ñooy andi seen bopp cancer rek. Xeetu garab bu nekk wala insuffisance rénale.
Dañ ba pare, li ci gën a garaaw, garab yi boo ko naanee da lay neewiloo. Ñoom cherché wuñu à comprendre pourquoi développé wul naturellement, mais mu lay neewi di la jox yaram.
Te nag xam la Te bul xam lay Te noonu lay funkilee say organe.
Boo naanee garab. Ah.
Da koy funkil. Maax la.
Moo ñu sonal.
Mu ngi noonu. Le Quotidien yéen a kay daal di dikk.
Ay ca doxalal fa ñu jëm a tax, waaw.
Fa ñu jëm a tax. Sidiki Kaba sa Tambacounda. Ndeysaan ba le rappel des troupes à Tamba.
Le dugg.
Waaw, wàcc na fa de moom na foofu feefam la mooy tubaab dem na Paris. Démb la ñu ko bàyyi Ousmane Sonko, Diomaye Faye, daanaka bawoo nañu sa Cap Manuel. Mbooloo mu takk gunge leen, def ndiiraan wutali cité kër góor gi. Nee nañu nag tey ji daañu amal benn point de presse ak caravane. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, caravane la nu woote. Réew mi Quotidien daal di dikk. Bawoon nañu prison Cap Manuel, Sonko, Diomaye bàyyi nañu leen. Jamono jooje, recours du PDS et de ses alliés. Thierno Alassane Sall interpelle la Cour suprême. Moom it bàyyiwul de. Waa Thierno moom bu lu ko waa PDS def dëkkab doore daal fayoo koy tas.
Lu mu defati?
Mais bàyyiwul, mi ngi interpellé waa Cour suprême. La haute juridiction invitée à poursuivre le processus électoral bi. Nee nañ ko fa ak fu ñu mënti jëm, waaye processus électoral bii bu ko kenn dagg.
Am na ci droit. Waaye na nangu ne waa PDS am nañ droit la ñuy def tamit, dégg Nga.
Waaw, ku si nekk am na ci droit.
Autant moom il est libre mu wax loolu. Autant aussi Démocratique user de leur droit aussi pour doxal li ñu bëgg a doxal.
Ñu nangul ko ko. Ñu nangul ko Thierno Alassane Sall tamit, ñu nangul ko waa PDS.
Doxalal fa ñu jëm a tax ay.
Fa ñu jëm a tax. Le témoin yéen kay na man maa témoigné.
Oui.
Maa ko fekke. Lii c'est historique. Ousmane Sonko, Diomaye Faye, ñu bàyyi leen. Mbooloo mu fëx dem teeru leen fee nga xam ne moom moo di cité kër góor gi. Nee nañu ba fajar gi gaañaa nga fa. Xam naa ne sax am na ñoo xam ne boo demee fekk leen ñu toog si buntu ba. Xam naa ne démb fa la ñu xëddee. Xam naa maire bi doon jaay bañ a dugub mënoon na faa dem jaay. Comme Sonko dafa bëgg bañ a dugub. Xam naa ko yóbboon bañ a dugub démb foofu moom.
Ci loolu la ñu.
Waaw, bañ a dugub bi xam naa war na faa bari démb. Voilà.
Moom la Babacar Diop yenu ak bool bi.
Waaw, moom la yenu. Dinaa ñëw ci Odia kon. À qui profite cette double libération? Point d'interrogation. Ani kan moo ciy profité double libération bi? Sonko génn, Diomaye génn, ani kan moo ci profité?
Ana surtout luñ fa waxtaane ba génn.
La ñu waxtaanee sa protocole ba. Bu fekkee waxtaan am.
Waxtaane ba ñoom ñaar ñëpp génn wala ñoom ñëpp génn. Loolu.
Le leader de PASTEF et son binôme libérés hier puis Escorté par une marée humaine. Sonko, Diomaye génne nañu sa kaso ba. Waaye nag information bii ma jara jàllale te ñëpp war koo xam moo di Latir Ndiaye mi préfet bu Kaolack nee na bëri na ci ay carte d'électeurs yu nga xam ne ña nga jale seeni borom jëliñu leen. Te boo seetee ba si biir ni la borom carte électeur yooyu ñoom ñoo gën a mën a topp nit ñi ci campagne yi. Yow yaa ngi topp nit ki si campagne bi te jëliwoo sa carte électeur, ba njariñ nga ko amal?
Ay naxaate la, naxaate.
Donc yéen candidats yi, dem leen ngeen sensibiliser seeni militants, nee leen dem leen jëli seeni carte électeur ndax fa ñu jëm a tax.
Mais du Kaolack kese, parce que même Dakar.
Waaw.
Non, ça c'est un constat général.
Mais c'est un peu partout.
Mais léegi yow nooy baata ne yow say militant ko lu ñu lay jariñ boo leen waxul dama jëli seen carte.
Te loolu nag suñu habitude la de, dernier jour yi la ñuy xaar pour buuxante.
Buuxante.
Réew mi ñu bëri amuñu carte d'électeur de.
Mbaadu.
Ah.
Lu xew noonu?
Baax na.
Demuñu bindu.
Xoolal cartographie électorale bi.
Te fa ñu jëm mu laaj carte électeur.
Ñu bëri amuñu carte électeur.
Te ñëpp di réclamer nañ dem.
Xeex bi du yet, du xeer, du pneu bu ñuy taal.
Présidentielle bi ñu binduwaat rek 285 000 nouveaux inscrits.
Mais dama xam ne arme bi loolu la, carte électeur bi.
Ah.
C'est 285 000 nouveaux inscrits.
Li fi nekk boo ko bëggee jëlee sa carte électeur la. Ñoom ñi fi nekk bu ñu fi bëggee toog, carte électeur la.
Loolu mooy électorat bi, loolu moo ci yokk.
Du xeer, du defante. Carte ñaata nga ne moo si yokku?
285 000.
Fa ñu jëm a tax.
Il est 8 heures, Mame Mbaye.
Walf Quotidien daal di dikk, comment Sonko va changer la donne, parce que yéenekaay bi jàpp na ne kon fu mu nekk nii, comme Sonko génn na, daanaka carte yi dañu koy battre waat. Déthié Fall expose ses grands projets. Gaa ñaa nga ca de, fu mu nekk nii ñaa nga ca. Sud Quotidien fa la dikk, Ousmane Sonko donc Diomaye libre. Daanaka tey actualité bi ñoom la. En fin de compte, maanaam lépp yi nga xam ne waxoon nañ ko fi yëpp.
Léppoon léppoon amoon na.
Léeboon léppoon amoon na fi, ndax ba mu amee yaa fekke, yaa wax ñu dégg, ñu ne waxi lan matut a gëm. Ñu ne sutti waxi ñii mag mooy léeb de.
Macky a perdu, Ousmane a gagné.
Mi ngi nii, récit d'une folle nuit.
Ndax
Yéen kaay.